Man moom sama gémmiñ gi kenn du ko tëj. Binta Diallo ku ko xam-xam ne ragalul. Fu mu lu mu bëgg a wax dama koy wax. Moi j'avais ma page YouTube, dama ci doon def des coups de gueule, dama ci doon def ay coups de gueule yu saf. Ñaari yoon laa ci def, xaw ma ñetti yoon. J'avais plus de 6000 vues, j'avais plus de 6000 vues, j'avais plus de 6000 vues, j'avais plus de 6000 vues.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mais après dama ko arrêté parce que dafa am, dama nekk ci benn projet bu may préparé.
Boo ko judduwaale wut daal, ma faj la.
Nga faj ko.
Ku ko judduwaale nag moom mënuma ko faj.
Mënoo ko faj.
Lu ma mënut dama naan mënuma ko.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di jaare bu baax a baax a baax, di leen joxaat seen wàccuwaay rek, di leen dalalati seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné gars yi, di like vidéo yi, di like vidéo yi. Gars yi, avant may ñëw ci kaaw Binta Diallo bi, xaaral sax ma wax leen sama yóbbante ba pare. Maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke di sëtu sëriñ Abdou Lahad Mbacke. Yaakaar naa ne xam ngeen ma ak moom, di ñaankat boo xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóora, macha Allah, Yàlla may na ko ci tawféex. Day ñaan, day listixaar, mais jafe-jafe ngóora moom ku ko am ba jokkoo ak moom, biteelam boobu yaakaar naa ne boo ko jëlee di nga tàqale ko ak moom. Gars yi, mais gars yi, kaa dafa am quoi, kaa dafa am. Kaa bi mooy Moustapha Dramé. Xam nga man maa daan kaa gars yi, mais instant yi man maay kaa bi. Gars yi, Moustapha Dramé nee na fu mu ma jàpp dina ma noox.
Astafurlah.
Ma leen wax dëgg gu quoi, nii la ko waxee, nii laa leen koy waxee, parce que moom kin ko wax kooku nii la ma ko waxee. Nee na moom fu mu ma jàpp dina ma noox. Moustapha Dramé, maa ngi jégalu. Moustapha Dramé, xool ma ni ma toll nii, gis nga ma sama yére bi moo ma yóbbaale, damaa ndaw te xale laa. Moustapha Dramé, sama yaay man la yaakaar. Moustapha Dramé, sama papa man la yaakaar. Moustapha Dramé, li may wax bul ma ko jàppee. Gis nga bis boo ma fi jàppee wëllu ma fi ba ma nooy, ah di nga am gàcce. Boo ma dóoree di nga am gàcce. Dimbali ma rek ngir Yàlla bu ma dóor. Ñun dañuy fo, ay xale lañ, xam ñu dara li ñuy def nii sax, xam ñu si dara. Moustapha Dramé, léegi yow bu imagine toi nga fekk ku la fekk si mbedd nga di ma dóor, lan la lay wax? Ñun dañuy kaf. Man sa vidéo bi ba léegi waxuma la fi dara lu aay. Man waxu dama ne Yàlla bu Yàlla nangu sa ñaan, Yàlla bu la Yàlla dégg li ngay wax nii kay. Ah, bu Yàlla dogalee li nga wax dëppoowul ak li am, bu boobaa moom loolu yow xam nga ne xajatoo ci réew mi, loolu kay xanaa xel nangu na ko. Mais tamit Moustapha Dramé, ngay woo samay nit di mer, di leen wax ne dang foo ma jàpp dang may noq. Te nii lañ ma ko waxee, da nee nañ ma Moustapha Dramé nee na fu mu la jàpp dina la noq. Mais damay maa ngi jégalu, ah maa ngi jégalu, ñun dañuy kaf kase, mais l'essentiel bul fàtte li ma la wax. Yàlla na la Yàlla bañ a dogal li nga wax mu am, mais bu amee li nga wax moom, bu amee Moustapha moom nga baal ma rek nag, wax dëgg Yàlla. Mais réew mi moom dootuñu ko bokk maak moom, ya maak yow dootuñu bokk réew mi. Dèjà yow sax yaa ngi ci réew mi gaa, mais man bis bu li nga wax amee moom, yow moom réew mi, réewu Sénégal faaw nga génn ko, wala man dootuma foofu teg sama tànk foofu quoi. Voilà, loolu moom dama bëgg mu leer quoi. Mais maa ngi si Binta Diallo, ah maa ngi si Binta Diallo. Binta Diallo dafa tijji woon seen YouTube, amoon na 6000 vues ndeysaan. Mais yéen tamit bon ngeen, 6000 vues nan ngeen ko yéene Binta Diallo en tant que kii nu mu tudd, journaliste professionnel, ah def lu nekk ci média, mu tijji ay compte seen YouTube boobu ngeen koy may ay 6000 vues. Yéen tamit def leen ñu def ngeen lu ñaaw de, ngeen def nii Binta Diallo mérite. Ah, 6000 vues pourtant mënoon na am lu ëpp lool nag de, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla mérito woon na leneen de. Mais man de fi mu toll nii man Moustapha Diakhaté mi ma bëgg a dóor rek, man fi mu toll nii man moom si jaaxal gars yi. Léegi nag am na ñu ne ma Moustapha Diakhaté da nga koo teel a vaar, da ngaa waroon a bàyyi ba résultat yi génn. Man vaar moom Moustapha Diakhaté, ça veut dire que li mu wax moo garaaw quoi. Man dama ko bëgg xamal degré bi, maanaam mu xam ne ëllëg lu ko ci fekk rek man teeloon naa def sama devoir, mooy neewoon naa ko Moustapha Dramé, parce que vidéo bi bu la Yàlla nattoo ba Sonko bokk wala ku wala Diomaye Faye bokk, dinaa indiwaat vidéo bi ne la lii yëpp waxoon naa la ko, parce que da ngay yeewu ci TikTok beeg Instagram beeg YouTube beeg fépp di fa gis sa bopp, di gis ñu lay wax lu la neexul. Man nag waxuma la dara lu la neexul, dama laa conseillé, mais tamit avertir naa la, parce que li la nar a fekk ci sa wax ji du lu ndaw. Man de lii laa wax, nga bëgg ne ba nga boo ma jàppee nag mooy noq. Yow tamit Moustapha Dramé, yow tamit nag man def ma la dara. Ah, ma dooree dina, boo ma dooree dinaa la mere torop.
Wax dëgg Yàlla moom damay kaf rek, li may wax nii bu ma ci paree pare naa ci, jërul sax nga ma koy jàppal. Mais nag ñaanal Yàlla de. Yow instant bi yow li nga wax dara xewagul, yaa ngi commencé gis vidéo yi di daxante. Léegi imagine toi yow, man li may wax xam naa ko, lii laa loolu laa lay bañal rek, mais bul jarul nga may wone boo ma jàppee rek may dóor, loolu jaru ko. Dégg naa samay nit woo nañ ma, nee nañ ma yow yaa wax ni soo ma jàppee may ñuus. Waaye ñuusee moom, boo ñuusee moom xam na wax dëgg Yàlla mooy loolu daal.
Binta Diallo ngi wax rek.
Parce que ñi ñu dégg ñoo matul lu ñu doon. Et il est temps que nag ñu jël réew mi jox ko koo xam ne am na empathie, bëgg na réew mi.
TFM nag ku fi gëj a génn da ngay wax rek.
Dinaa dellu siwaat incha Allah, ndax réew mi nag foog ñu wax waxtaani ko.
Man daal mosuma gis lii. Tonton mag kenn frigo ko. Alhamdulilah. Awa Traoré mu ngi ñëw, kenn frigo ko. Alhamdulilah. Ana ki gën a bëri wax mu Mami Diop mi ngi ñëw ba tey. Mami nag xam naa bés bu ñu ko frigo moom dina mel ni Mame Ndiaye Savon. Moom live sur live lay def.
Ana waa Sonko yi, yónnee leen ma bracelet.
Binta ngi wax rek.
Parce que nag luy jot jot na.
Ay Binta Diallo mi, Binta dëkk leen. Ay Binta, ay Binta, ay Binta, Binta seet ma ci man sa caat min laa. Binta ngi wax rek. Ay satu tamit mu ngi wax rek. Waa lu xew? Dañ ko frigo moom tamit.
Dane on ne négocie pas avec un pistolet sur la tempe. Ma ne ko oui, c'est ça la réalité. Le président, on ne négocie pas avec un pistolet sur la tempe. Ma ne ko au beau gosse, c'est le beau guerrier, le garçon. Mais il faut accompagner ceci en palais tout le peuple sénégalais.
Ferme-moi.
Waaye ba tey ba ñoo commencé du ma dañ di leen présenté Serigne Saliou Mbacke borom njurul. Ku yàgg seetaan sama vidéo yàgg ngaa gis ma leen koy présenté, muy ku Yàlla dénk xam-xam loolu nag, macha Allah.
Li nga wax mooy dëgg.
Kon boog Serigne Saliou Mbacke borom njurul, présenté waatal garab gi, gars yi mën a xam njariñ li.
Borom njurul cabinet la yoo xam ne am na Dakar, Dakar rek la ñu ne amoon. Léegi am na Mbuur, am na Touba, ñoo ngi ci sant Yàlla. Garab bi day faj 15 maladies. Ci na nga ko gisee nii, xam nga étagère yi nga ko fekk. Doo gis benn yoon ñu dugal ko ci frigo. Du xeeñ, te boo ko tegoon 4 mois du yàqu. 15 maladies lay dindi. Muy ndoxum siti, hémorroïde, ballonnement, bët yi lëndëm, biir buy metti, tànk yu xar, estomac, insomnie, sinusite, fatiguement général, diabète, tension, perte balance, règle douloureuse, l'impuissance sexuelle. Da koy dindi ba mu jeex tàkk tàkk seeram. Te moom boo koy naan da ngay gis résultat, te doo si jël lu bari.
Macha Allah, defe naa ne ñoo ko déggandoo. Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu. Garab gi nag mi ngi tudd borom njurul, muy garab gu baax a baax gu am am njariñ sax. Ba tax na képp koo xam ne aussi bëgg nga ci garab gi, gaawal nga gaaw nga contacté ci numéro téléphone yi ma leen bëgg a jox. Bu nekkee Dakar nga nekk, jëlal 77 199 93. Yow mi nekk Mbour, seen cabinet 76 la, 611 33 60. Yow mi nekk Touba aussi, bu nekkee bëgg nga ci garab gi aussi, jëlal contacté, mooy 78 578 68 40. Kon boo gaayee numéro téléphone yii ma leen defal ci suuf, képp koo xam ne bëgg nga ci garab gi, gaawal nga gaaw contacté cabinet bi la gën a jege. Boo ko defee, incha Allahu rabbi, doo ko réccu. Aussi képp koo xam ne bëgg nga mu seetal la, defal la ay ñaan, xam-xam bi sell na te macha Allah, li ma gën a neex ci moom léppam alxuraan la.
Waa seet moom wax dëgg Yàlla, Yàlla may nañu ci. Seet nag ñu ngi koy defee ci xelmu nujum, muy xam-xamu biddiw. Bu dee listixaar, ñu ngi koy defee ci alxuraan. Ñun dañ lay wax lépp loo xam ne weesu na ak li nga xam ne yaa ngi koy dund nii, te xam nga ni lii moom mi ngi lay arrivé, moo xam métti na, moo xam méttiwut, yaa ngi koy dund nii, ak li nga xam ne ñëwagul. Loolu nag xëy na dund goo ko, waaye dana am signe yu la koy wan. Dañ la wax signe yooyu, wax la sabab bi, lépp lu la dal, wax la fi ngay teg sa tànk, wax la li nga xam ne moo lay yàqal, ba noppi wax la sarax ya, li nga xam ne boo ko defee rek mu dañ.
Macha Allah, ñoo ko déggandoo gars yi. Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu. Xam-xam bi set na, sell na te léppam alxuraan la. Kon boog gaaw leen gaaw ngeen contacté ko. Serigne Saliou Mbacke borom njurul, kontaan naa ci li ngay saafara jafe-jafe askan wi.
Voilà sama gars yi, mu ngi noonu. Ah, kooku mooy Serigne Saliou Mbacke borom njurul. Kenn dootu leen ko présenté, muy koo xam ne yaakaar naa ne liggéeyam ci Sénégal ñëpp gis nañ ko. Moo xam lépp loo xam ne wàllum jàngoro la joo xam ne nee na lim na ko ci ay jàngoro yoo xam ne mooy si borom njurul boobu rek, incha Allahu rabbi ku ci jokkoo ak moom sa aajo dina faju. Mais day ñaan, day listixaar, mais tamit am na fasu amit daal boo xam ne moo koy def ci loxo boppam. Képp ku jokkoo ak moom, incha Allahu rabbi, sa aajo dina faju. Kon jël leen numéro téléphone yi, mu ngi noonu ci suuf.